Xale bu góor bi Kaolack la dëkk. Dinaa ñëw ci turam ak santam ak station essence bu muy liggéey ci Kaolack. Xàmmee leen ko bu baax. Dafa gis xale bu jigéen bi, mu ñëw mu takk ko, macha Allah. Ñu def mariage. Biñ defee mariage, commencé sëy seen sëy. Mais xale bu jigéen bi day, xale bu góor bi ëlbatiku di jëli ji yeneen jigéen di tëdde. Lu gën a garaaw lu mu def, day xaar ba jabaram bi dem liggéey ci station ba, parce que jabar ji day liggéey ci station bi moom ci boppam. Jabar ji pompiste la. Léegi jabar ji comme moom, xaaral ma explique, dinaa si ñëwaat quoi. Nii nii dama leen di briefing rek, mais dinaa si ñëwaat. Maanaam xale bu góor bi gérant la benn station bu nekk Kaolack. C'est un gérant de station. Dinaa ñëw ci station bi, dinaa ñëw ci turam, dinaa ñëw ci santam. Ginnaaw mu nekk gérant station, xale bu jigéen bi si la ñëw ci station bi, ñu wutal ko liggéey, muy liggéey ci station bi en tant que pompiste. Xale bu góor bi gérant la, mais xale bu jigéen bi pompiste la. Boo déggee gérant, mooy kii di gérer station bi, moo gérer pompiste yi ak boutique yi ak yooyu. Mais xale bu jigéen bi pompiste la moom. Boo ñëwee di jënd gasoil wala essence, moom moo lay jaay. Léegi xale bu góor bi nobante xale bu jigéen bi, daal di koy takk. Ba mu ko takkee, ñu def seen mariage tarkalla, wax dëgg fa Yàlla, mu jël ndaw xale beeg yépp. Ñu dem ba quelque temps, te mariage bi yàggul, xale bu góor bi di doxaan yeneen xale jigéen. Lu gën a garaaw sax, xale bu jigéen bi bu ñëwee ci station bi di liggéey, léegi xale bu góor bi di jëkkëram xam na ban heure la war a xëy ak ban heure la war a wàcc. Léegi moom gérant bi day ëlbatiku jël xale jigéen yooyu, au lieu mu yóbbu leen hôtel, da leen di mujj yóbbu këram fi nga xam ne xale bu jigéen bi foofu lay sëy, daa di tëddee xale yu jigéen yooyu, def taatu neen, tëddee leen. Léegi nag bu lay tëddee ba pare, da koy filmer, da koy vidéo, da koy vidéo, mu bàyyi ko ci portable am. Léegi xale bu jigéen bi, xaw ma nu mu doon def, di xool ci portable jëkkër bi, parce que mu ngi doon xool xaw ma lan, daal di siy gis vidéo taatu neen yi, vidéo taatu neen yi. Moom jëkkër ji jàpp benn xale bu jigéen di ko tëddee ci kaw lalam, moom mii xale bu jigéen bu ndaw bi. Xale bu jigéen bi am lu ko metti lool, daa di jël vidéo yi, daa di ko def ci téléphone am, daa di fexe ba xam benn jigéen bi, kenn ki mu ngi dëkk Fatick. Mu daa di koy yónnee vidéo yi, maanaam di ko ne: xale bu jigéen bi, yow yaa ñëw ba sama néegu sëy di tëdd ak sama jëkkër, yaa ñàkk jom, waaye di nga gën a siiw ni dërëm. Daa di yem foofu, daa di ne jëkkër ji: yow yaay nit ku bon, yow nga takk ma, ma nekk xale bu ndaw, say morom yépp bëggoon ma, ma bañ, ma ñëw di sëy ak yow. Yow nga ëlbatiku, bu ma demee di liggéey ci station bi, nga xam ne maa ngi takk samay dàll, sol sama tenue si naaj bu tàng bi, Kaolack nu mu tàngee, may jaay samay carburant. Ndeke boobu yow jóge nga si station bi, dem kër ga, jàpp ay samay moromu jigéen di leen di tëddee. Ba pare, lu si gën a bon, danga leen di tëddee, doo sol préservatif. Vidéo yéegi nii, ngay tëdd xale bi ba di ko naan sa perte blanche yi, sa perte blanche yi. Te loolu feebar yooyu mën na la wàll ba wàll ko xale bi amagul ak yow doom. Xale bu jigéen bi daal di mer, daal dina dig ma may sama baat. Xale bu jigéen bi si boppam, man moo ma contacté, wax dëgg fa Yàlla, fan yee ba ma contacté ne: Kaliphone, sama jëkkër de, ba ma takkee yàggut, andi ma si kër gi ma sëy si, mais xoolal li ma fekk si téléphone am. Ma ne ko loo si fekk? Mu yónnee ma vidéo yi. Ma ne ko subhanallah. Ma gis xale bu góor bi jàpp xale bu jigéen bi di ko tëdde, di ko filmer, di namp si ween yi, taat yi ñuul yi, xasaw bi, tilim bi, salte bi, rew yi. Ndeysaan, cey ñun góor ñoo ñàkk bëgg lu nu bëgg, ñoo bëgg lu bon. Barki rasulillahi. Ma ne ko: xam nga xale bu jigéen bii? Mu ne kii Fatick la dëkk. Mu dem mu audio xale bu jigéen boobu ne sama jëkkër ngay tëddal. Xale bu jigéen boobu daal di yónnee xale bu jigéen bi audio fu muy waxee jëkkër ji: jëlal moto, ñu daje bërëb sàngam, nga jël si ma pour andi kër, pour naqaral kii. Ma ne ko: ah bon, sa jëkkër a def nii, moo nekk nii? Mu ne ma wallaay. Ma ne ko: léegi looy def? Mu ne ma: man kay damay partager vidéo yi. Ma ne ko: déedéet, bul def loolu, parce que kaso mun na la fekk. Mu ne: man bu ma deewoon tey sax bëgg naa. Man ma nekk xale bu ndaw, sama jëkkër takk ma, jël sama ndaw, ma nekk ak sama jëkkër. Xanaa buy jël jigéen di ko tëddee, mu waroon ko yóbbu ca yowmal xiyaam wala ca hôtel ya mu tëddee.
Mais déetawaay mu ñëw sama biir kër la tëddee xale bu jigéen bi. Déetawaay mu jël téléphone am mu filmer ko, bàyyi ko si portable am. Man ma nekk xale bu tuuti, sama jëkkër du ma sax laal. Non, tonton Kaliphone, lii foog ma partagé ko. Ma ne ko non, boo ko partagé da ngay am problème. Si noonu ma ne ko jox ma numéro jëkkër ji, mu jox ma numéro jëkkëram. Ba ma joxee numéro waa ji, ma message ko, ma yónnee ko photom, ma ne ko yow jëf ju ñaaw ji nga def, xanaa góor nga comme góor yëpp. Boo amee jabar di doxaan ba di laal jigéen, mais yóbbu ko hôtel wala nga yóbbu ko feneen. Mais xanaa doo jël jigéen andi ko sa lalu jabar di ko tëddee. Déetawaay portable ngay filmer ay taatu neen, di filmer sa bagage yi, di filmer xottu xale bi, di filmer bajo xale bi, di filmer ay weenam. Ba pare yaa ngi koy naan sa perte blanche yi lan la, pati pata. Mais non, laisse tomber. Ma ne ko nag dégg naa sa jabar nee na da nga ne danga koy porter plainte. Bés boo ko porter plainte dinaa la wasaare si internet bi. Mu ne ma defal lu la neex. Après ma toog tuuti, am ñu ma woo ne ma Kali, kii du ko porter plainte, bàyyil mu sedd. Ma ne ko de dinaa bàyyi mu sedd bu ko porté wul plainte. Ma toog jàpp sama njàmbur. Ba fan yi passé am ko ma message na ma Kali, est-ce que xam nga xale bu jigéen boobu jëkkër ji jëloon beneen gel doon tëddee, xale bu jigéen boobu tëj nañ ko. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne tey lañ ko doon jugé mais dañ ko renvoyé. Ba démb rek ma dem sama TikTok, am ku ma bindaat message ne ma xale bu jigéen bi taxaw na tribunal, tëj nañ ko 3 mois, maanaam 3 weer lañ tëj xale bu jigéen bi. Si lan? Mu nekk xale bu tuuti, am jëkkëram, jëkkër bi dem di laalante yeneen jigéen. Bu doon mu ngi koy laal ca yowmal xiyaam, yoonam nekku si. Mais ci kaw lalam bu muy tëdd fa la xale bu góor bi andi ay xale jigéen yu xasaw, yu borom réew yu tilim, ay bajo yu ënn di tëddee ba jabar ji gis. Xam nga loolu jigéen mën na si xaru. Waa ji ëlbati ko porte plainte jabar ji. Parce que lan? Parce que jabar ji ñaan na baat, jël ay yërëm yëpp ñibbi kër baayam. Léegi looloo métti kii. Mu ne jabar ji waruloon ñaan baat, jabar waruloon génn kër gi, dafa roon toog ci kër gi nekk mbaam, nekk jaam. Moo tax démb lañ ma wax ni que xale bu jigéen bi jamono ji juge nañ ko, 3 weer la war a tëdd. Xoola ma rek lii, yàq avenir u xale. Ñun góor ñi lu ne la ñuy def, dëgg la, waaye nag buñ koy def dañ koy nëbb soxna yi. Lan moo jar nga am jabar ngay dem di laali feneen? Yow ki ngay laal nga jël sa téléphone filmer, filmer, ubbi bajoom beeg, ubbi tuun beeg, ween yeeg, ay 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 perte blanche di génn ba moom ci jëkkër ji di wax naan sa perte blanche yi nag, sa perte, te solul capote, solul dara. Yaa bon. Ay ne woon naa la nag dinaa la téegal, parce que nga bàyyi woon xale bi ñu bañ ko tëj moo nekkoon sa sutura. Mais laalaa yaa 7000 personnes, YouTube bi nga koy def direct. Comme da nga toroxal sa jabar, xale bu tuuti, jamono ji mu ngi ci kaso bi nar a tëdd 3 weer, day tëdd 3 weeram ñu bàyyi ko. Mais yow ba 1000 ans vidéo yi day des. Sa doom bu màggee dina xam ne papam dafa takk jabar, daan jël ay xale di andi si lalu jabar di leen katt foofu, ay tuun yu ñuul yu xasaw yu bon. Yaa bëgg lu bon, sarap nde, yaa bëgg lu bon. Dinaa ñëw si tur bi, dinaa ñëw si station Kaolack la dëkk, xàmmee leen ko. Xaaral ma roof leen yeneen photo yi. Barki Rasulaay, am nde bon naa de, waaye nag wax dëgg fa Yàlla bonewu ma nii. Jël sa ay gel di leen andi sa xoolal, xoolal, xoolal fii moo nekk xale bi fu mu ne nii, xale bi ci kaso bi. Jigéen ñi jóg leen, tapote leen live fi ngeen partagé lii. Jigéen lañ tooñati de, jigéen lañ tooñati, ñun góor ñoo tooñati jigéen. Parce que góor mën nga laali, mais laalal nga nëbb sa jabar, laalal nga nëbb sa jabar, mais nga laal nga filmer li ngay laal ab màgget ab tuun yi rek, tuun yi, tuun yooyu mel ni danga ci mën a teg bëri ba dëwlin te du daan. Yaa ñàkk jom. Jël leen photom de, moo nekk ni Kaolack la dëkk. Dinaa ñëw si yeneen, di nga siiw ni dégg. Waxoon naa la ko de. Xoola fii muy naxe xale bi di ko sourire, mu jël loxo bi di ko teg si yaa bon. Waa Kaolack ñoo leen jël, war ngeen ko xàmmee. Pompiste ba, gérant bi, kii moom pompiste bi, kii moom station bi, war ngeen dàq kii de. Waru leen teg ab nit bu bon ci seen station boobu. Wala waa Kaolack, waa Kaolack, waa Kaolack, ngeen boycotté station boobu. Waaw, lii moom ba yeboo na si ñëkk jóg, xàmmee ngeen ko. Dinaa ñëw ci station bi nekk Kaolack, parce que nit du réer te kanamam ki xam ngeen ko. Di nga gis léegi ku commentaire turam, dinaa ñëw si turam. Commencé ko ma live bi, dinaa si ñëw.
Lii en attendant la ak audio yi. Tuunu nee ni nag laalante bi moom, TikTok day bañ laalante bi. TikTok day bañ wane laalante bi. Mais na woon fa woon, dinaa ko yóbbu Telegram. Ngeen gis waa ji moom mii tuunu neen jàkkaarloo xale bu jigéen bi, aj tànk bi, tourné ko, mu jékki-jékki yéeg rek daanu. Xale bu jigéen bi ne ko: "Ay, qu'est-ce qui arrive? Qu'est-ce qui t'arrive?" Mënul résister une minute. Yaa bon. Loolu léegi, loolu loo siy filmer? Yow dëgëroo, mënoo laal. Yow ñii mën a laal une heure de temps duñ filmer. Yow mënoo laal une minute te daanu woo, ngay filmer di xaawi sa sutura. Yàlla moo la bëggoon weer. Takk xale bu tuuti di liggéey ci station, nga yàq carrière. 3 mois mu nar ko tëdd si kaso bi ak Kaolack nu mu tàngee. Léegi kii bu génnee kaso fu mu jëm? Moo tax xale yi jigéen ñu bari ndeysaan bëggatuñ jëkkër, ñuy nekk ji ay lesbienne. Parce que lii nga nekk ji woon lesbienne sax da koy gën, parce que mënoo nekk xale bu ndaw, càggatu ji woo, def ji lu bon, ne xaaral ma am àllaaji pour jaamu si sama borom, am doom pour teel a am njaboot. Yow sa àllaaji bàyyi ba nga xëy ci station bi, moo xam ne jabar jeen ci pompiste bi, moom mu taal cak-cakam dem ca kër ga, daal di fay dugal ay xale jigéen di laal, di juutal, di yaa ñaf ndeem. Dinaa la Telegram, di nga siiw ni dërëm. Xale bu jigéen bi Fatick la dëkk, xale bu ñuul kurum, taati am rawi. Bu ko defee, bu ngeen gisee vidéo yi, xale bu jigéen bi, yow mi nekk Fatick, yow it di nga doon rëcc loo doon audio wee kii, di ko yónnee ay audio li nga waxante ak jëkkër ji, naan jëlal cak-cak nga jël si ma ñu daje. Da nga doon naan da ngay naqaral xale bu jigéen bi. Dinañ ñef seen ndey benn par benn. Mais Sénégal tamit, justice xaw ma nu muy demee noonu. Tey bu ñu doon tëj kii, la ñu waroon tëj moom mi. Moom mi la ñu waroon tëj, moom ku góor ki. Du question ku jigéen ki partagé na vidéo dañ ko war a tëj, déedéet. Fu ñu tëjee ku jigéen ki, war nañ tëj ku góor ki. Parce que ku góor ki, il est responsable. Takk jabar, jël ji jigéen, andi ko si kër jabaram, di ko juutal, di tourner ay nu mu tuddati, yu xasaw yooyu. Ay, di mbaa jàmm, di mbaa jàmm. Lu xasaw li dama fàtte si vidéo bi, xaaral ma ñëw dégluwaat vidéo bi, bëgguma sax gis parce que reeraguma balaa sama xel bi di tee. Cey, non, dinaa ko fàtte kay. Yu perte balance, déggal, gis nga ko. Xale bu góor bi naan yow sa perte balance yi nag, affaire yi dinaan cop cop di wàcc, muy tuuru comme nag bi am doom. Subhanallah, ma ne ko mel ni nag bu am doom ba pare. Ay, li mbaa jàmm. Dinaa si ñëwaat. Entrée bi la dum entrée. Yéen xam ngeen fii lay baaxee. Te man sama live day code, day leer. Dama ko dugal Telegram, wan leen Telegram bi sama numéro. Léegi bi àjjeeku bi di nàmp weenu xale bu jigéen bi, bi ndoxu siti xale bu jigéen bi di génn yu weex. Ay, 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 ñëwal si kaa bi, siifal ma si sëñ Pape lu mu def nii, li mu def nii jaaduwut, sëñ Pape. Li mu def nii
Jigéen moom kenn du ko toroxal, rawatina Wax fa dëgg Yàlla, xam nga góor dafa war a am yërmande, rawatina jigéen, surtout xale bu rafet bi nga xam ne sax yow moom nga takk, ngeen nekk ay xale, nekk jeune.
na ko de, ñaaw na de moom.
Waa ji boo ko xoolee da ngay xam ne jeune la, xale bu jigéen bi tamit jeune la. Te liñ naan nit boo tàmmee fo bul sëy, da ngay bàyyi ba mën a sëy soog a sëy. Soo tàmmee fo, koo gis nga séq ak moom, bul sëy, parce que yow mën nga bañ a keer, topp sa bànneexu ba kenn feebar bu jot nga jël ko aakimoo ko, faale woo feebar, faale woo dara. Mais ki nga takk war a sëy ak moom, kooku tamit mën na nekk koo xam ne nii bëggul feebar, parce que soo defee ngay dem di dajeeg koo xam ne jigéen boo gis nga tëdd ak moom, dooy sol capote, dooy protégé wu, sa jabar toog demul dikkul, ngay dem, xamoo ñi ngay siqal lan moo leen dal, nga ñëw indi sa jabar feebar boo xam ne du xam fu mu koy waxe. Ah, donc metti na trop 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 trop. Wax fa dëgg Yàlla, xale bu jigéen bi li ko dal metti na. Ñaari déception la am. Déception bi mooy sëy na, ki mu sëyal foogoon na ni bu sëy ak moom du am lu ko metti, mu sëy ak moom gis ni mi ngi wër di tëdd ak yeneen jigéen. Loolu déception la. Ñaareel bi, ñu jërëti ko dugal ko ci kaso bi à cause de ça. Loolu ñaaw na nag, mon frère. Waaw, ñaaw na, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, xale bu jigéen bi nag, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla defal ko sutura fa mu nekk mu génn fa. Te yow it, mon frère, nga liñ naan ressaisir waa nga ressaisir wu. Boo ressaisir woo tamit, soo demee ba nga xam ne da nga tàmm fo, bul takk jabar. Su ko defee ngay wër di fo, ku la neex nga séq ak moom. Waaw, yàpp ak yàpp beeg, graisse ak graisse beeg, deret beeg deret beeg, sidit beeg sidit bi, yooyu yëpp amul problème. Mais yow li nga xam ne faale woo ko, am na ku ko faale, parce que xale bu jigéen bi tey bu ñëwee dem hôpital, ñu ne ko da nga feebar.
Yaa ngi may dégg sëñ Pape? Doomu xaram def nga, laalante nga, sa jabar jàpp na la, jéggalu ko ngeen rek, mais ëlbatiku nga dem nga porté ko plainte ba ñu tëj ko 3 mois de prison ci xale boo xam ne yaa ko xamal góor, yàq àddunaam, nga dem sànni ko ci kaso, ab doomu xaram boo xamante ni defarloo dara xale bu jigéen bi. Yaa bon, yaa bokk bon, Talla Seck.
Léegi lan lan moo tax ñu tëj Lan moo tax ñu tëj jabar ji?
Kaolack yëpp dañ ko siiw tey. Ah.
Jabar ji dafa génne vidéo
Jabar ji parce que vidéo jàmbur yi, xam nga yoon souvent dafa sew, yoon day bañ nga jël ay vidéo, données personnelles lañ ko tuddee. Yoon moo sew, yoon day bañ nga, parce que mosoon na am mooy waa ji sant Mbàkke, docteur Mbàkke, bu ngeen fàttali ko, mosoon na ko def jabar ji. Docteur Mbàkke mooy jabar bi mu jàppoon Fuuta, Matam, di ko doon dóor ba jabar ji ne woon menacé ko dinaa wane say affaire, ci la ko porte plainte ba ñu tëjoon xale bu jigéen ba nit ñi génnoon naan libéré, libéré kooku. Yéen a ngi fàttale ko kooku, après libéré woon nañ. Doomu xaj gi tamit noonu la def, te dafa jàpp xale bu jigéen bi jour boobu, xale bu jigéen war na ma tuñi fii, lépp la yàq, barke Alxuraanul karim. Après def ko dóor. Mais après mu supprimé woon photo yooyu noonu parce que comme ne woon nañu jeex na moo tax.
Ay waay.
Mais tuunu nee na ni moom dinaa ñëf dem, numéro ma ngi nii, Talla Seck, Talla Seck la tudd, 77.
Baal ko.
Talla Seck.
Baal ko.
Maa ngi ñëwaat.
Baal ko Sàll ngaare, baal ko, bul génne taat Jamono jamono Waaye jamono bii nit ñi dañoo umu ku génne ay taat yoo xam ne daa ànd ak ay dañuy
Yow tamit li kuy baal li yow sëñ Pape, xale bee ngi kaso 3 mois. Non, problème bi mooy parce que man avertiroon naa ko, xam nga, mu bàyyi woon xale bi nekk si jàmm, kenn bañ a suturaam xaaweeku, day nekk si jàmm. Mais science léegi mu dem mu porte plainte, ñu tëj xale bi 3 mois. Moom léegi ay tuunam, taatu neenam, bu duggee si internet fii ak 1000 ans du génn, te ëllëg mu war a nekk mu war a Waaye kanamam day feeñ, mu jàpp tullam bi di ko roof xale bu jigéen bi, kanam bi day feeñ, xale bu jigéen bi taatu neen nii ak xeesaayam.
Mbaa kanam kanam gi feeñu ci. Laa ilaha illallah. Ay. Ay.
Ay ay ay.
Ay.
Ba jàmm dam ko artu woon, dam ko artu woon, parce que boo xoolee live béegi nii, defoon naa si live, xaar xaara bu ngeen fàttali ko Xaaral tuuti rek, bu ngeen fàttali koo xoola, defoon naa si live.
Ay. Tey Yàlla sunu borom.
Gel di laalanteeg moom mën na ump sa jabar.
Gis nga.
Sa jabar bu demee liggéey, nga andi gel bi ci kër gi di ko fa dóor.
Defoon naa si live.
Déeta waaye nga jàpp di filmer.
Mais ba ma defee live bi, dam ko ni bàyyil xale bi nga nekk si jàmm, mu nekk si jàmm. Tafu ma woon photo. Dëgg fa Yàlla, bu ngeen xoolee fii, tafu ma photo. Mais comme def na dëgër bopp, mu dem mu porter plainte xale bi bañ tëj ko, moom kenn du ko suturaal, ab doomu xaram.
Tolle nga. Bàyyil mu sedd.
Waaw.
Watina fase nga xale bu jigéen.
Dam ko ne bàyyil mu sedd.
Yàlla baax na, mën naa amaat beneen jëkkër.
Waaw.
Adi yem foofu. Mais boo xëyee suba nga ne danga koy plainte, parce que xale bu jigéen sànq daf ma ne plainte nga ko tey, ma ne ko mënulaa plainte parce que tey dimanche.
Dégg. Dégg nga.
Tax tafu mu la. Sànq maa ngi moom wax nañ ne ko mënulaa plainte, tey dimanche la, boo demoon di plainte dañ ne bàyyil ba suba. Suba bu ñu xëyee mu woo ma ne ma tonton woo nañ ma wala jot naa convocation. Ah, yaa tooñ sa bopp de.
Nii laa ko waxoon.
Sa photo am naa, damay taf sa photo. Ne mu ngi nii, moo laal xale bu jigéen bi ci biir lalu jabar ji, moo dem ca hôtel juutal xale bu jigéen ba bàyyi jabaram bi fii. Vidéo yeeg sama Telegram, ma jox sama numéro 121 30 24, dugal ko Telegram. Xam nga Telegram moom moo dugalee 1000 vidéo taatu neen, Telegram du ko dagg. TikTok moom boo ko tegoon
Ay Telegram tamit.
Donc nag seetaan live bi, tudduma sa tur.
Waaw.
Taf ma sa photo. Maa ngi lay suturaal pour le moment. Yaay choisir nag.
Nii laa ko waxee woon.
Bàyyi xale bu jigéen bi nga dox sa dox, mu dox doxam. Boo ko defut di nga siiw ni dërëm.
Ah, leer na. Leer na, dam ko ne woon bàyyi xale bi nga dox sa dox, mu dox doxam. Tudd ma woon jour bi ne Talla Seck la tudd, wanewu ma numéro, wanewu ma photo. Mais comme dem na def lu ko neex, moom moo porté plainte, parce que police mënul xëy rek jàpp ci xale bi yëguñ tinu. Moom moo dem mu porté ji plainte, ñu convoqué xale bi, mu ne xale bi moo jël si téléphone am ay taatu neenam daal di koy jox xalifam, ñu jàpp xale bi, parce que loolu it yoon da koy aaye. Mais yow nga dem nga takk xale bu ndaw, nga war a toog ak moom, même booy laal demal nga laali ci biti, mais nga jël ay jigéen andi ko sa néeg bi nga laal foofu, sa jabar jàpp la, nga bëgg ne da ngay porter plainte sa jabar, te ba ngay laal solo ñoom i kàppoot ak Ay xale bi ma ne la daanu bi xoola naan kii sa perte blanche yi nag, ah, fompal sa perte blanche yi ca mbay yaa salte. Yaa bon ndeem. Jigéen bu am perte blanche nga koy taay ne kooyu neen xanaa nga sol kawas yaa ñëf ndeem soo topp ndeem.
Kali kali man na dama foogoon ne tukulóor la ak ñaasi.
Ay kii kay xam na boo demee sama bopp pël la nag ñaasa bii.
Ndeysaan.
Boo demee mun na nekk lu ne nag, mun na nekk bambara, mun na nekk lu ne bala joolaa daani moom. Kii bu dee tukulóor la rusloo na Haalpulaar yi. Mais barke la station Kaolack la nekk, station beeg xaaral ma saytu sama archive, dinaa gis station bu mu nekk ak Talla Seck la tudd. Waa Kaolack fu mu ne nii kanam bi nii ma wane nii rek waa koñam ñu ngi suivre live bi dinañ xam Talla Seck bii la. Amoon naa beneen photo, amoon naa beneen photo fekk du photo mariage bi.
Wala ngaari yaa mën a topp kaa ba mu sës nag.
Non sëñ Pape, parce que lii da dul yoon. Nañu xool ñun ñëpp.
Non, du yoon moom, du yoon de, du yoon moom, du lu baax sax.
Nañu xool ku ko defoon sa sœur, sa jëkkëru sœur dem defi ay caaxaanam, def lu dul yoon, sa sœur ñëw di wax mu dem porte plainte, jàpp sa sœur, mu laal sa sœur, dajji sa sœur, xamal sa sœur góor, c'est dafa métti.
Non, da dul lu baax. Billaay yow.
Dañu waxante dëgg.
Billaay yow.
Sa doom ba mu màgg tollu ni jigéen nga amoon yaakaar si moom mu dimbali la, dem dajak ak doomu xaraam gu mel nii, dem jël ndawam, ah, yàq ko.
Metti na de.
Après léegi ñëw nii tëj ko si kaso bi. Mais nii xam nga ni papam loxoom jotul ginnaaw, yaayam jotul loxoom ginnaaw. Billaay wallaay wa taala.
Ndeysaan.
Xale bu jigéen bi boobu ma ne la bu ma déggante ak moom téléphone, seen kër sax xeju fa woon, amul nekk, amul dara, ci terrasse la doon fanaan. Barki alxuraan, billahi wallahi wa taala, yàlla xam na ko. Ci terrasse, parce que mënatuloon nekk ak waa ji. Xam nga ni kii yëfu doomu xaraam la def. Xam nga c'est inadmissible. Waaw, dinañ ci ñëw daal, dinañ ci ñëw incha allah, waaw.